Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuuba. Audu billahi min mayli li gayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawali alwali, wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki, maa ngi nuyoo bi gën a tedd, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di tuub kàddu yi ñu yëkkati ci barab bu tedde nii, barab bu màgge nii, ci kanamu kilifa yu màgg yu tedd yi, di ay waajur, di ay sëriñ daara, di ay royuwaay. Di ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu tawfiq ba ni ko Sëñ Saalix waxee léegi, ñu matale muhimma bi, maanaam li nga xamante ne togg nañu ko ngir ñu leeral ko, ñu mën koo leeral. Waaye jiital ci nuyoo boobu sunu waajur Sëriñ Habibullah, Sëñ Maam Balla, di ñaan suñu Borom mu gën koo yàggal te wéral ko, defal ko itam Cheikh Mouhamadou Lamine ak Baye Yeddaali ak mboolem seen bokk yu jigéen yi nga xamante ne ñoom lañu bokkal sunu maam ju tedd jooju. Di sant ak gërëm itam sunu bokk yu tedd yi nga xam ne ñoo ñu nekkal fi kër gii, di taxawee liggéey bu am solo bii, di ñu fi wuutu, ñu wuutu leen feneen, muy waa Ahlul Rida. Ñoo xam ne liggéey bi ñoog ñooma ko bokk, dañu fee féete di ñu ko taxawul, ñu nekkal leen ci seen yeneeni barab, ñoom it di leen fa taxawul liggéey yu ni mel. Kon ñu ngi leen di sant ci wuutu gi ñu wuutu ci liggéey boobu te di ko defee defin wu rafet. Xanaa di leen dogal gàtt bu baax, xëy na mën naa am ni ñu séentoo jotaay bi mën naa bañ a demee noonu, waaye lu waxtu yu may rek ñu waxtaane ko ci tomb bi nga xam ne moom la ñu tànn, te mooy li may bëgg a wax, muy al azmatul axlaaqiyati al muasara wa ilaajuha fi dawi at tarbiyati al qadimiya. Loolu su ma ko dee firi, dama naan mooy seetlu gi ñu am ci jikkoy ren ji ñu nekk, jikkoy ren yi nit ñi jikkowoo, seetlu gi ñu am ci lu mel ne dafa jàdd yoon wam waroon a jaar, ak yan saafara lañ ci mën a indi te jàngee ko ci Sëñ Tuubaa, te jàngee ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa mooy delluwaay bu mag bi, ñun ñëpp mooy suñu ndey. Képp koo xamante ne nag sori na ndeyam, mën naa xiiboon. Moo tax léppi àdduna luñ bëgg a lijjanti, jàngee ko fi moom moo gën ci ñun jàngee ko ci kudul moom, ndax am njàngaleem moo ñu gën a jege, moo gën a leer, te moo gën ci ñun itam. Moo tax ni mbokk yi tëggee tomb bi ci li ñuy jéem a jubbanti ci liñ seetlu ci ay jikko yu juunu, ñu koy jàngatee ci mbindum sëriñ bi ak ñi mu defar ak ni mu leen defaree woon, ñu delluwaat nafar loolu ngir jubbanti ci suñu jikkoy ren yi. Jàpp naa ne loolu tëggin wu am solo la. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, waa saqaafa wala ñu ko mën a méngoo ci tànn ko rek. Ni tomb bi tëggee tamit, ni mu tëggoo itam noonu ay séddalee waxtaan wi. Dama koy topp noonu rek: axlaaq, muasara, ilaaj, daw ut tarbiya alxadimiya. Noonu rek lañ koy séddalee ci ay tomb. Danañ wax ci jikko ci lislaam mooy lan, wax jikkoy jamono jii ak yi nga xamante ne xëy na mën naa am seetlu nañ ko ci mu mel ne yu ñu jikkowoo te waruñ koo jikkowoo, du suñu alal, nga xam ne day mel ne moo jur bu ñu wax crise morale, bu ñu ko mën a tuddee noonu, li ko waral. Bu ñoppee nag jéem a xool delluwaat ci sëñ ba, Ci Sëriñ Tuubaa moom ci boppam, nu mu melokaan woon, nu mu jikkoo woo woon, waaye nan la jàngalee ne képp ku koy tuddoo, moo xam mbokk nga, moo xam doom nga, moo xam ab taalibe nga, nan nga war a melowoo, lan moo war a nekk sa jikko, lan moo war a nekk sa melokaan. Yàlla sunu borom mi bind jaam ñi, bind nit ñi, moom moo leen wuutaleeg yeneen mbindeefam yi. Te wuutale gu mu wuutale nit ak yeneen mbindeef yi moo togg nit mu war a melokaan melokaan woo xamante ne du bokk ak ñeneen ñi ci des. Ndax bi mu bindee nit, da ko tofal directement ak li ñuy wax honneur, mooy karaama, mooy karaamatul insaaniya. Dañuy wax wala qad karram naa bani aadama, maanaam képp koo xamante ne doomu aadama nga, nit nga rek, Yàlla daa def ci yow teraanga, teraanga joo xamante ne ci fitra lay nekk. Maanaam yow faggoo ko fenn, ci mbaaxu Yàlla la doon, muy sàkk ay mbindeefam te kenn dalu ko muy sàkk, mu sàkk la boole la ci nit ñi. Sàkk na yeneen mbindeef yoo xam ne duñu ay nit, yow nag boole gum la boole ci nit ñi rek moo la dugal ci karaamatul insaaniya googu. Karaama googu nag, li koy saxal ci nit ki ak di ko dëgëral, loolu moom la ñu woowee jikko. Ndax saa yu nit soppee jikkoy yu tedd yi, mooy makaarimul axlaaq, mooy saxal tedd ngay. Makaarimul axlaaq mooy jikko yu tedd yi ñooy saxal tedd ngay doomu aadama. Waaye saa yu nit wàccee yoon wa, bàyyi jikko yu tedd yi, melowu yeneen melo yu bokkut ak jikko yu tedd, su boobaa day génn ci karaamatul insaan ya googu, day génn ci wala xadd karam naa bani aadama. Loolu moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala ñi mas a yónni ñëpp, ñi mas a yónni ñëpp, seen mission, seen jubluwaay lenn rek la woon, mooy fexe ba nit des ci teraanga jooju ko Yàlla teral, te mooy def ko muy sangub kaw suuf, wuutu fi Yàlla. Ndax Yàlla ba mu bindee nit wàcce ko, malaayika yi ne ko: "Ndax da ngay bind ñu yàq suuf?" Day leen: "Dama leen damay wuutal, dama leen faa def kuutaay, damaa def nit mu nekk sama kuutaay ci kaw suuf." Waaye ku bëgg a sax ci kuutaay loola, remplir mission booba, faaw da ngay am jikko yu tedd yi nga xamante ne moo tax Yàlla wàcce mboolem ku mas a wàcce, muy yare, di jàngale, di jubbante, di xettalee wala muy dimbale. Ñooñu ñëpp seen jubluwaay lenn rek la woon, mooy nit bañ a tàqalikook teraanga jooju, te mooy taqoog makaarimul axlaaq. Moo tax mboolem gaa yi baax yi, la ko dalee ca yónente ya, koo ci tudd rek, mission ba mu yoroon ci digganteem ak nitam ak ñañ ko yebaloon mooy jubbanti seeni jikko bañ mel ni Yàlla bëgg ñu mel ko. Loolu li koy firndeel mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaamu mi nga xamante ne moom mujj a ñëw, bi mu waxee li ko indi, dane: "Li ma indi mooy mottali makaarimul axlaaq." Lu ñuy mottali nag, luñ tàmbali woon la, lu fi nekkoon la, lu ay nit yoroon la, am lu ca manqué, lu fi nekkutoon, wala am luñ ca rotal, lu ci nekkoon te bokk ci, ñu dindi ko, ñu koy dolliwaat ba yëf ya mat. Moo tax mu wax ne: "Innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq." Day mel ne dafa xasr nubuwaam, yónni gi ko Yàlla yónni, day mel ne da koo tënk rek ci ne Yàlla damaa yebal rek ngir ma mottali si jikko yu tedd yi nga xamante ne ñama jiitu te Yàlla yónni woon leen, ñoom ñëpp kenn ku nekk la la taxoon a jug mooy jubbanti jikko yi nit ñi bañ des ci teraanga ji leen Yàlla teral, te mooy ñu am jikko yu tedd, jikkoy sang yoo xamante ne dana leen jox wàccuwaay ak statut wu ñu mën a wuutu Yàlla, ñu mën a nekk kuutaayal sunu borom ci kaw suuf. Xadis boobu Malik nettal na ko, ñu bari nettal ko, xadis bu siiw la, bu wér, boo xamante ne day wane ne makaarimal axlaaq, jikko yu tedd, defar jikko yi kese moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw. Te loolu ci biir am njàngaleem moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te njàngaleem moom alxuraan bokk ci, xadis bokk ci, ak yeneen yi nga xamante ne ñu yar lañ, ñoo xamante ne moom moo leen defar, ñu melo melokaan yoo xamante ne ñoom ay delluwaay lañ. Ñoom ñëpp koo dellu ca moom rek da ngay gis ne benn liggéey dong ak benn message dong moo fa nekk, Muy luy tax nit ki jub. Jaamu Yàlla gi ñu lay defloo muy julli, nga xam ne julli moo gën a rëy ci jaamu Yàlla yi Yàlla sant nit ki, bu weesoo mu tudd baati seede yi. Lay jubluwaay bi mooy mu defar jikkoom. Amul geneen jubluwaay ci julli gu bokkut ak defar jikko yi nit ki ba mu bàyyi ak caay-caay, bàyyi lu bon, melokaano melo bu baax, di ko wax ak di ko jëf. Inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Ñaar yooyu ñooy safaani jikko yu tedd, fahsha ak munkar gi tax julli nga xam ne yooyu lay dindi. Ñaar yooyu dañoo bokk ci yi gën a ràññeeku ci ay jikko yu ñaaw. Ñaar safaanu yooyu nag la julli bëgg a def ci nit ki, mooy saxal ci moom muy jëf lu baax, di ko wax, di ko def jamono ju nekk. Moo tax suñu borom, boo xoolee nit ni mu ko defee, mooy ñaari relation rek la am. Mooy jëflante bi mu jëflante ak boroomam, mooy bu horizontal boo xamante ne digganteem ak boroomam, nit ki, jaam bi ak boroomam, ak jëflante bi dox diggante nit ki ak moroomi jaamam yi. Moroomi jaamam yi, nit ñi ci lañ dugg, ñu dul nit ñi ci lañ dugg, mboole mbindeef yépp, mooy lépp lu nekk ci kaw suuf. Day mel ne nag jëflante boobu suñ borom da koo tënk ci laaya ji nekk ci suratu Nahl: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Day mel ne sunu borom dafa tënk mboolem tedd ngay jikko yi ci ñaari jikko yooyu, ñaari jikko yooyu nga xam ne mën nañ koo tànn ci mu bokk ci jikko yi makaarimal axlaaq, muy adl ak lihsaan, mooy maandu ak rafetal. Nit ki digganteem ak boroomam, ak maandu mooy tax mu mën a jëf ndigali Yàlla yi, ndax maandu mooy mbir mu nekk nga jox ko ak jëm yellool. Maandu du tolloole ay mbir, waaye mooy mbir mu nekk nga jox ko ak jëm yellool. Ndax laaj ab laaj la: ndax Yàlla yelluwut ci jaam bi mu jaamu ko, di jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem? Axa kay, li yell ci jaam bi mooy mu topp ndigali Yàlla yépp, bàyyi tereem yépp, di ko jaamu. Loolu mooy ak maandu, mooy ak maandu, ndax loolu dafa yell. Ndax rafetut ci diggante nit ki ak teraanga ji ko Yàlla defal yépp, nga xam defut benn effort, Yàlla boole ko ci mbindeef yi ci wala xadd karam naa bani aadama. Ndax du delloo teraanga, delloo njekk ak rafetal? Du nit ki dafa war a séq ak boroomam ak rafetal digganteem ak moom ngir delloo ko njekk? Axa kay. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan? Axa kay, lu baax lu baax ko war a fay, te suñ borom mbaax ak yiw la séq ak ñun ba def ñu boole ñu ci doomu aadama yooyu. Kon ñun tamit loolu lañ ko war a delloo. Loolu mooy al ihsaan. Ñaar yooyu tamit moo war a dox suñu digganteeg ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Suñu digganteeg nit ñi, ak maandu ak rafetal lañu Yàlla sant suñu diggante ak ñoom. Loolu muy jikko ju rafet ju tedd. Li lay xamal ne moom rek moom la Yàlla soxla woo ci nit ku nekk, mooy ñim gën a fonk, ñim gën a fonk te seen biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk ci, suy wax mbégteem ci ñooñu, su Yàlla di exprimer wu mbégteem ci jaamam yi nga xamante ne def nañ lañ war a def seen digganteeg moom ba mu feeñal mbégteem ca ñoom, bu leen buy feeñal mbégte ma, nam koy feeñalee mooy day wax ne ñooñu seen jikko rafet na. Nga xam ne loolu rek la Yàlla soxla ci nit, soxla wut leneen ci moom. Lim soxla ci jaam yépp mooy ku jikkoom rafet. Moo tax ba mu tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaamu, tëgg ko ci deret, tëgg ko ci ay yax, tëgg ko ci ab juddu, tëgg ko ci alal. Te yii may wax mooy yi nga xamante ne moo yàq tey buñ dikkee ci jamono jikko yi ni mu yàqoo. Yii mooy yi nga xamante ne ëpplante ci ak di ko puukarewoo moo yàq jikko yi. Yàlla tëggul yii yëpp yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Ci lan la ko tagg? Boo demee ci suuratul Qalam, wa innaka la ala xuluqin azimin. Dana ko yow day say jikko, jikko yu tedd la, Jikko yu kawe la. Kon loolu la Yàlla soxla, boobu rek la Yàlla am. Dama jàpp ne nag nit ku yeewu li mu war a yittewoo mooy li Yàlla bëgg ci moom mu nekk ca, te li Yàlla bëgg ci yow mooy nga rafetal sa jikko. Moo tax ci lislaam dañuy wax ne jikko ju baax mooy al axlaaq, dafa làmbo yu bari. Day nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci comportement bu nit ki mën a def. La ñuy séntu ca mu defee ko mooy mu jëfee ca jikko yu rafet, lu mel ne sidq, lu mel ne amaana, lu mel ne raxma, lu mel ne adl, lu mel ne xilm, lu mel ne ifa, te mooy sàmm sa bopp. Jikko yii mooy yi gën a ràññeeku ci yi nga xamante ne nit ki da ko war a daa war a jaam bi daa war a feeñ ci digganteem ak ñaari jëflante yooyu, mooy bu horizontal bi ak bu vertical bi, digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Sa diggante ak Yàlla da nga cee war a dëggu, ndax moo taxoon tasawuf jug, te mooy foo mën a nekk te nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis donte gisoo ko. Loolu mooy dëgg dëgg rafetal, mooy sidq. Am amaana mooy sàmm kóllëre sa diggante ak sa boroom. Am yërmande sa diggante ak jaamu Yàlla yi ngir Yàlla yërëm la. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Maandu wax nañ ko, ñëw nañ ci léegi. Waaye xilm, nekk nit ku lewet, wala ifa, nekk nit ku sàmm boppam. Safaani jikko yi mooy yi yàq société bi. Danañ ci dikk bu ko waxtu yi mayee, incha Allah. Ñaareelu tom bi, bu weesoo lislaam ak li ko jiitu yëpp ci laytaay, mooy mbooleem ñi nga xamante ne mas nañoo ñëw te nekk ay mutasawif, doon jàngale tasawuf, ñoom ñëpp sans exception, ñoom ñëpp seen jàngale yëpp ñi ngi ko tëgg ci yar nit ki, defar jëmmam, defar jikkoom ba mel ni Yàlla bëgg. Loolu rek moo nekkoon seen mooy tasawuf. Tasawuf mooy tazkiyatu nafs. Tazkiyatu nafs, Yàlla dafa bind nit mu set, mu bàyyi ko mu nekk koo xamante ne loolu coow lu bari la, mu nekk koo xamante ne day tànnal boppam, mooy tànn nekk ku baax wala mu nekk ku bon. Loolu choix la, ndax boo demee ca suuratu Shams, Yàlla day wax ne qad aflaha man zakkaaha. Yàlla dafa bind nit, sellal ko, def ko muy lu sell, lu baax. Waaye nit ki mooy am ak càggante, ñàkk ku ko yar, ñàkk ko defar, ñàkk a toppatoo sell googu, ba ay tilim tilim dab ko ba jikkoom yàqu. Boobaa nag xad xaaba man dassaaha. Su boobaa mu nekk koo xamante ne ku sooy la, mooy koo xamante ne tono wut ci li muy jëf. Waxaat na ko feneen: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla sunu borom bi mu bindee nit, da koo melal, indil ko waajtaay yi tax mu mën a baax, mën a remplir li tax ji li muy xaar ci moom te sant ko ko muy ay jëf. Waajal na ko waajtaay woo xamante ne mën na ko, mën na ko. Mooy wa nafsin wa ma sawaaha. Waajal na ko waajtaay yoo xamante ne li ko Yàlla di sant mën na ko. Mu xamal ko lu baax, xamal ko ab safaan, xamal ko jikko yu baax, xamal ko jikko yu bon. Liy firndeel na xam na jikko yu baax, xam na jikko yu bon, mooy xadis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, ba amee ku ko laaj ne ko: "Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan mooy ak mbaax?" Mu ne ko: "Ak mbaax mooy lu sam xel dal, lu sam xel dal nga koy def, nekk ca, sam xel dal ca, xamal ne noo la lu baax la. Lépp looy def te sam xel dalu ca, xamal ne lu bon la." Looy fa alhamaha fujuraha, loolu nafs la, sa bakka, sa jëmmi nit ki Yàlla waajal na ko ba mu ràññee lu bon ak lu baax, loolu xam na ko. Qad aflaha man zakkaaha. Kon koo xamante ne nangu naa topp li ko Yàlla topploo moom ba defar bakkanam, kooko texe na. Wa qad xaaba man dassaaha. Ku wàcc yoon wa nag, ñaawal ay jikkoom ba melul ni Yàlla bëgg mu mel na, mu dem ca safaan. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax al imaamul Junaydi mi nga xamante ne sëriñ bi joxoñ nañu ko, ndax wax na ne moom ci aqida, mooy ci pas-pas, am na kum cay topp. Wax na ci fiq am na kum cay topp, daal ne ci suluk nag am naa ku ma cay topp, te mooy al Junayd. Junayd nee na tasawuf ba tasawuf jeex mooy génne nit ki ci mboolem jikko yu suufe yi.
Mooy génne nit ki ci mboolem jikko yu suufe yi, dugal ko ci jikko yu kawe yi. Loolu rek moo taxoon mboolem kuy woote tasawuf, mooy muy woote ab tariqa wala muy woote aw yoon di wommat nit ñi, benn mission dong lañ am ñoom ñëpp, mooy jëlee nit ñi ci jikko yu suufee yóbbu leen ci jikko yu kawe, la ala xuluqin azimin, ngir ñu roy yonent boobu alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moom la Yàlla tagg ci jikko yooyu, te Yàlla joxoñ ñu ko ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi laa leen royloo, te roy teef wu rafet ay jikko la woo xam ne ku ko roy yor jikkoy sang. Ñaareel ba mooy sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi bi mu ñëwee moom fekk na jamono ji mu nekkoon ak fi mu doon dund, nit ñi melokaan ay melo, amee ay jikko yoo xamante ne bokkut ak jikko ya lislaam gërëm. Loolu nag buñ koy wax ci siyaaq nga koy dugal, maam ci contexte, ndax booy wax ne sëñ bi ci jamono ji mu ñëwoon daa ñëw ci jamono joo xamante ne daa fekk jikko yi yàqu, nit ñi bon, di fowee alxuraan, di def nangam. Moom dañ koo téyel alxuraan, téyel ko yu bëree bëri ba mu doon cee jot. Kon ci contexte la, mooy dafa am ay nit ñoo xamante ne ñoo melokaanoo woon, ñoo meloo woon melokaan yooyu, waaye ca exception ba am na fa ay nit ñoo xamante ne naka jekk ñu baax lañ woon, ñu yor ay jikko yu tedd, ñoo xamante ne ñoo téye woon jikko yu baax yu tedd yooyu ba moom mu fekk ko fi, ñu jàngal ko ci, yar ko ci, mu topp ko nag. Waaye nag la Yàlla def ci moom, nga xam ne sëñ Bachir wax na ko ci Minan Ba Xadim, te mooy daanaka moo tënk sëñ bu mag bi, mooy xuliqa rabbaaniyan, mooy xuliqa rabbaaniyan. Moom Yàlla da koo defar, da koo bind rek mu wëy ci di ko jaamu, defar ko ba nga xamante ne ak yàq mu am daanaka mënta dugg ci moom. Am naa sax neneen nu ma koy waxee, dafa kaa sañu te wax ci kaw noo xamante ne moom man noonu laa ko jàppee, maa jàpp ne moom tawarkal ñi mu ko waxee noonu, waaye xuliqa rabbaaniyan daal lañ ko déggee noonu. Loolu nag daanaka doy na sëkk ci wax ji koy Sëñ Tuubaa. Bu ñu ñëwaatee ci ni ko Yàlla yaree, xëy na yooyu mën naa am ñu egg ci. Sëñ bi bi mu ñëwee fekk contexte boobu ay nit di fowee alxuraan, loolu ci ñaawu jikko la bokk. Ñaawu jikko mi ngi tàmbalee ci jalgati ndigali Yàlla, ñàkke worma waxi sunu boroom, loolu ci la ñaawu jikko yam. Te ñun ñëpp xam nañ ci l'histoire ñoo xamante ne dañ doon fowee alxuraan, mu jël ko wane ne lii alxuraan de su ko defee nii, waaye nii lañ koy defee. Loola boo demee ci ñeneen théoriciens yi, théoriciens yi mooy ñi nga xamante ne dañuy wax lu mel ne sociologie, mooy ulamaul ijtimaa wala yooyu. Boo demee da ngay fekk ñuy joxe ay théorie naan ab société buñ bëggee baax jikko yi nii lañ koy def, nii lañ koy def. Sëñ Tuubaa moom am njàngaleem du théorie, du théorie kese, moom day jiital pratique ci théorie. Sëñ Tuubaa ay théorie gannaaw bi daanaka lañ ko tàmbali di gën a yaatal, naan Sëñ Tuubaa nii la ko defee woon, ñu jàngatee ko ca kum yar wala moom nu mu defee woon, ñu génne ci ab théorie boo xam ne dañ naan lii mooy gisiinu muridiya ci mbir mii wala ci jikko ji. Kon Sëñ Tuubaa bu leen ko boole ci mu fakkir yi kese, du lay sa mu fakkir baxta, loolu moom du mu fakkir daal, du mu fakkir ci baatu mu fakkir ni ñuy waxee ñeneen ñi mu fakkir. Sëñ Tuubaa weesu na loolu. Len moom ay théorie am, xalaatam ci jëf la ko gën a jëmale, ndax daa gisoon ne jëf moo ëpp jëf ay théorie ki wax. Loolu si yàq la boo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko. Hada wa annama alayhi muxtafa li kasratil jahli ala naas ixtafa. Bokk na ci jikko yëm fekkoon mooy réer gu bari goo xamante ne daanaka nit ñi xamatuñ fu ñu teg seen tànk. Ba mu ñëwee lu mu njëkk a def moom daa fexe ba nekk moom aalim, moom nekk boroom xam-xam, yëmu ca waaye muy jariñe ci xam-xamam, di jàngale, di taalif ay téere, di jox dimbali ay nit bañ mën a jàng. Loola mooy maxwul jahl. Loolu dafa bokk ci lim ñëw ngir defar ko am société. Kon bokk na ci lii tax ñu mën a remarquer ñaawu jikko wala jikko yu tasaaroo yu ñaaw yu bari, li koy waral mooy ak réer bu bari. Ak réer gu bari fu mu tasaaroo, xamal ne jikko yu ñaaw yu bari dafay am, ndax ak xam mooy jur jikko ju rafet, ak ñàkk xam di jur jikko yu ñaaw ak jëflante bu ñaaw.
Sëñ bi waxul ne jikkoy ñaaw doo nga fa nekk ak réer doo nga fi nekk, waaye wa tabiataha siratu saxaaba. Ñan ñooy saxaaba yi? Saxaaba yi mooy ñii yonente bi alayhi salaatu wasalaam defar ba nekk ay icône, nekk ay royuwaay, di ay bidiw, ndax daa waxoon: asxaabi kan nujuumi bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw, ku ngeen xool ci ñoom ngir gindeeku mu mat leen sëkk ab gindiwukaay. Kon ñooña ñu defar la, yonent bi da leen a sóob ñoom bañ defaru. Waaye sëñ bi nee na ñi ma fekkoon ci jamono dañoo fàtte joxoñ boobu yonent bi alayhi salaam waxoon ci roy leen sama saxaaba yi. Nu mu ca def moom topp la nekkoon ca société bi, waaye ña ko wuy si woon ànd ak ñoom da leen a wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, delloo leen ca saxaaba ya xam ne ñooy seeni royuwaay, ñooy seeni baay ci diine. Ñooñu itam dégg ko lool, déggal ko lool, def saxaaba yooya ñuy seen royuwaay ba tey jii ñuy mën a toog di kenn ku nekk ci kenn ca ñooña ngay def si yow sa ndam di ndamoo kooka, te mooy ci ñooña Sëñ Tuubaa defaroon. Lam ca teg ca mottalik bayit ba daanaka amoon nañu solo foofu la. Summa talaahuma huda suyuqi, mooy ginnaaw saxaaba yi bi ñu jàlloon ci ay jikko itam, Yàlla dafa diggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy bëgg a jógee ne ko jamono ju nekk, bopp 100 at yu nekk, dinaa fi wàcce koo xamante ne li la fi taxoon a ñëw mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, danaa fi yabal koo xamante ne loola moo koy sàmm ba du sànku. Loola sëñ bi ca ba muy leeral ne moom fastax bi maa tuumar wax nañ ko ko, leeralaa ne fa loola, waxaale na ko fa, waxaale na fa ne ca Munawwiru Sudur ca mujj ga, waxaale na fa ne Yàlla daa am lum digoon yonente bi, lam ko digoon nag man ca ñooña laa bokk, te mooy nekk ab mujaddid koo xamante ne day yeesal. Nee na kon njubug gaa yu baax ya Yàlla wàcce ngir ñu sàmm woote bi yonente boobu, te mooy defar jikko yu baax yi. Nee na loola ñi ma fekkoon ci kaw suuf, ñi ma fekkoon ci société bi ma nekkoon, dañoo nekkoon ñoo xam ne fàtte nañ ko, toppatuñ njubug gaa yu baax yooya. Gaa yu baax yooya nga xamante ne seeni melokaan mooy ragal Yàlla, bëri xam-xam lool, te sax ci gëstu xam-xam ak jëfe ko. Dawit tuqaa wal ilmi war rusuuxi, sax ci xam-xam. Mu wax fa yu bëree bëri, xëy na bayit yooyu dañuy tàddal te waxtu mi ngi dem lu bu gaaw a gaaw, te ñu war a ñëw ci yeneen. Moo tax lam ko am na beneen feneen fu mu wax foo xam ne dane bàyyi jeexiiti gaa yu baax yi, topp bidaa la, topp bidaa boo xamante ne ñi wuutu te mëluñ nañ war a mel, ñooña rek ñoo ko fi indi. Isturika ixtifaawu athaari salaf li bidain qad zuyinat baynal xalaf. Mooy daa am ñu wuutu, te ña wuutu bokk te ña Alxuraan doon junju, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaau salaa. Ñooña mooy xalaf goo xamante ne meluñ na salaf ya, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñooña ñoo indi ñàkk a topp jeexiiti gaa yu baax yooya ba mu jural ñu ñaawi jikko ren te daaw ak daaw jéeg. Ñañ wuutu ñun nekkoon ñoo xam ne koo ci tudd jikkoom yu tedd ya sang jamonoom, nga xam ne koo ci tudd mbooloo la bokkaloon. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke mii ñuy fàttaliku ak di ko taxawalal bis ak di ko màggal, 1882 gim ñëw jamono, mbooloo la ko séqal, mbooloo la ko séqal. Jamono jim doon dund itam mbooloo fi nekkoon, waaye mbooloo moom daanaka ñu ci bëri kenn tuddatu leen, ay junni junni lañ, tuddatuñ ci lu mat 100 nit. Ci biir 100 nit yooyu li muy néew néew, tuddatuñ ca daanaka wala fàttalikoo tuñ ca lu mat 10 nit. La muy néew néew waxtaanee tuñ ca daanaka lu mat juróomi nit. Kon la leen tàqale du bokk ci jamono ju ñu dund, waaye jikko juñ melokaanoo woon la ba tey ji ñuy sax di jéem a roy ca jikko yooya. Kon ñu ñëw ci jikko yi nga xamante ne xëy na mën naa am moo tax bokk yi seetlu ne ñaawug jikko am na, ñaawug jikko am na. Bokk na ca jikko yooyu nga xamante ne ñaawug jikko lay tekki mooy ñàkk a dëggu, ñàkk a dëggu. Léegi nii maa ngi jàng ci nubsa bi ñu bindal ñaari kilifa yu mag yooyu, Sëñ Mor Soxna Mbàkke ak Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke borom du yooli. Ñoom ñaar ñëpp li ma ci doon seet mooy boo demee ci parti bi ñuy wax seeni melokaan ak seeni Seeni jikko daanaka buñ wax, buñ jiitalu dëggu, ca ñaareelu place ba lay nekk wala ñetteelu place ba. Dañ naan la ku dëggu la woon, ku ñeme woon dëgg, daawu ci ragal ku ko yedd, wala yaqaafuuna lawmata laa'imin. Daanaka koo xaw a dem rek ci ñi ñi taarixal, ñi ñi taarif ci suñ mag ña, loolu la ñuy wax: ah, moom de ku ñeme woon dëgg la. Suñu jamono jii ñu nekk ñun ñuy leen wut, wax dëgg Yàlla, ku nekk mën ngaa seet ci sa bopp. Ñun ñëpp ku ñuy wax dëgg sax daanaka duñ ko fréquenté ngir bëgg, ngir bañ dëgg, bañ dëgg. Dañoo tàggatu suñ bopp ci ku ñu wax dëgg ñu sant la, gërëm la. Waaye jamono lañ toll joo xam ne kuy wax dëgg ñu wutal la ay étiquette, solal la meneen mbubb moo xamante ne bokkut ak mbubb mañ la waroon a solal. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu kuy wax dëgg, bëgguñu kuy jëf dëgg, bëgguñu kuy jëflante ci ak dëggu sax. Ku dëggu lu ñuy wax dañ naan daa naqari deret, moom daa naqari deret, kenn mënta jëflante ak moom. Waaw, moom almaa la. Boo dëggoo sax daanaka dañ naan la moom ab almaa la. Te almaa yi moomu ñu dëggu. Dëggu alali julit la, alali murit la, suñu ndono la ñun, suñu ndono la. Ndax ñi ñuy tuddoo ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Dëggu googu ñun jëndee nañ ko ak ñàkk dëggu ak mën a waxi larax. Maam ñeme Yàlla daal, su ma ko sañee wax ni ko Baye Muntaxa bu baax mii doon waxee, Yàlla na fi yàgg te wér lool, mooy fen yi daa bëri. Nit ñi dañoo daanaka bala ñoo am mbégte rek toog di wax lu dul dëgg, di fen daal. Baat bi noonu la tudd, maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy tuub, di ko tuubaat, waaye noonu la tudd. Maanaam nit ñi dañoo bëgg ay fen. Ku leen fen sax dañ lay bëgg. Maanaam da ngay gis koo xam ne dalaa teg daanaka benn affaire, di wax loo xam ne wér na leen dara du ci dëgg, nga koy jox sa alal ci ñàkk wax dëgg googu. Loolu lañ bëgg ñun, loolu lañ bëgg en réalité. Loolu mooy la triste réalité. Ñun bëgguñ dëgg, bëgguñ ko dëgg. Ñi ñu wuutu ay nit ñu amoon kóllëre lañ, te kóllëre dafa bokk ci li nga xamante ne Yàlla dañu koy laaj bu ëllëgee, te daa wax ne ku sàmm kóllëre bu ëllëgee fa sanuutihi ajran aziman. Ku sàmm kóllëre bu ëllëgee dinaa la fay fay gu duun man suñu borom. Ndax dañoo gëmatul ne Yàlla am na fay gu duun gum ñu mën a fayee, ba tax nangoo cunoo nekk ay nit ñu mën a sàmm kóllëre. Léegi ñun suñu kóllëre ak nit mi ngi aju ci alal. Ku am alal, amu tur, siiw, ñuy dabu ca yow ak kóllëre gu dox sa digganteeg sunu maam wala suñ nangam wala yooyu. Ci kër yi sax, suñ kër yi, nit yi cosaan yi nga xamante ne ay kóllëre lañ séqoon ak suñu waajur ya, ña ca amul alal daanaka kenn sàmmul kóllëre ga boobu, kenn fonk leen, kenn lijjantiwu leen. Waaye ña ñi sàmm ak kóllëre ak di ko dabu mooy ña am alal. Loolu Yàlla taxul. Ak kóllëre dañ koy sàmm te Yàlla tax, te Yàlla dañu koy laaj bu ëllëgee. Te bokk na ci liy gën a firndeel sunu mën a wor ak mën a wor mooy ñàkk sàmm kóllëre. Maa ngi jéggulu baat bi tamit noonu la mel, jikko la ñuy waxtaane. Ñu ci bëri da ngay séq ak ñoom, ñu war a sàmm kóllëre ga, dañ lay wor, dañ lay wor. Dañoo nekk ci jamono joo xamante ne koo wóolu mu war la. Maam amaana moom mënatoo koo am ci kenn, ndax koo wóolu mu war la. La ko waral nag mooy léeg-léeg nga wóolu nit ngir sëtub diw la, ngir da ngay dabu ci moom ak mbaax. Ndax li doon cosaan, li doonoon lu baax mooy sëtub diw ku bokk foofa daa war a baax. Loolu mooy cosaan, loolu moo baax. Waaye boo xoolee ca loola ba sukkandiku ci ay bokkam ba wóolu ko, dalay wor. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bokk na ci màndargay am naafiq mooy saa yoo ko wóoloo mu wor la, saa yu waxee ak yow fen la, saa yu waxtaanee wax lu dul dëgg, saa yu joxee ab dël wuute ko. Foofu sax moom daanaka mën naa bañ a taxaw moom, ndax respecté rendez-vous moom boole wuñ ko suñ programme. Te loolu xawma fuñ ko jàngee, mais du ci lislaam, du ci Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa ku amoon nizaam la. Booy jàngat dundam ji da ngay gis ne lépp da ko tegoon ci organisation. Lépp am ku koy def, lu nekk am na ku koy def, am na waxtu wuñ koy def, lenn lu nekk waxtu wañ ko war a def bu jotee dañ koy def. Waaye ñun dañoo wuutu ñooña, jaar suñu weneen yoon ba noppi di ko wutal nag, di ko wutal ay lay nag, di ko wutal ay lay naan waaw lii mooy Lii moom rendez-vous sénégalais la wala rendez-vous murid la, ay jotaayu murid de moom xam nga moom nangam lay war a mel. Dëgg-dëgg ñi ngi tooñ Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ak murid, ndax Sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa mooy murid, ndax ku ko jàpp ñu lay woowee murid, ku ko bàyyee jàpp kenn dootu la woowee murid. Kon boo jëlee loo xamante ne daa wuuteeg jikkoy lislaam nga koy moomale ak murid, yaa ngi tooñ Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy tooñ. Su fekkee na ngeen dañoo mel suñu melokaanu ñun suñu melokaanu bopp ci ñàkk a organisé wu, ñàkk a wormaal rendez-vous, ñàkk a fonk waxtu, nañ ko moomale suñ bopp, waaye buñ ko tuddee yëfi murid, ndax Sëñ Tuubaa murid yam yaroon moom ñooñu ñu nosu woon lañ te xam lañ la lam bëggoon ci ñoom, ñu nekk ca nekkin wu wér. Bokk na ci yi ñu seetlu te mu nekk ak jikko yu ñaaw moo ñàkk yërmande. Ñàkk yërmande day mel ne nit ñi sa mbokk ab safaan dal ci kawam, yow day nekk sa mbégte, yow day nekk sa mbégte. Loolu wuuteeg lool ñi ñu wuutu ñoom fañ nekkoon. Ñi ñu wuutu koo ci gis wala koo ci waxtaanal digganteem ak kam séqaloon, la ñuy wax ca moom mooy ñoom ñaar de wax dëgg Yàlla seen diggante yërmande gu leer nañ ñi moo doxoon seen diggante, ci yërmande lañ doon jëflante. Ñooñu xàmmewuñ woon ñañ juróon ak ñañ leen jural, xàmmewuñ leen woon ngir yërmande, baat butub yërmande benn lañ doon xool ñëpp. Loolu Sëñ Tuubaa moo ci misaal mi gën a kawe. Ba muy ñaan ca yaa raxmaanu yaa raxiim ba egg ci bàkk boroomam ba nga xamante ne wuyu ko doo nga ca des, yaa maalikal mulki, wax ju réye noonu, yaa man jalla an qawadin, ba Yàlla yëg boppam mu ne ko irham jami al wara, yërëmal mbindee fi yow sunu borom, loolu la ko wax. Kon ñun ñii bu ñàkkee yërmaane suñu diggante ba mënatuñoo muñalante dara, suñu ñaaw jikko la, waaye loolu roye wuñ ko Sëñ Tuubaa, dondoo wuñ ko ci moom, tubbee wuñ ko itam ci am njàngaleem. Te koo ci gis la Yàlla xam doy na fa lillahi alhamdu, Sëñ Tuubaa wàccoo na ak moom, ma ngay nekk ci teraanga yoo xamante ne du ñaq boppam, du man-manu boppam, waaye Sëñ Tuubaa teral na ko. Waaye teraanga jooja fayut naar bi xoromam, mooy nuru wut Sëñ Tuubaa yërmandeem juróoy jooja. Am na bis ci njaareem def na ko, defal teraanga Sëñ Fallu ak Sëñ Moodu Moustapha, nee nañu ay lenn ci seex si ñëw siyaare si ko ci même jotaay bi, mu jël baraada mam leen doon attaayalee, waxaat ka ko tegoon ca sawara wa ne ko tegaat ko ca, mu tegaat ko ca, mu defal ko seex si nga xamante ne ay taalibeem lañ. Tubaab bi ñëw fa di ko seet si ci même bis bi, ci même jotaay bi, mu wax ki doon tàngal attaaya ji ne ko jëlal baraada bi tegaat ko ci sawara si, mu tàngalal tubaab yi attaaya xel leen ko. Ka doon tàngal baraada bi moom daa tàng jër moom, ndax Sëñ Tuubaa di tàngalal attaaya tubaab yi di leen ko jox moom métti na ci moom lool. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko da ngaa amoonu laaj, mu ne ko waaw, li ma jaaxal mooy sa njabootu bopp gi teraanga gi nga leen defal, defal ko sa seex sii nga xam ne ci yow la ñuy xëy di gont ci yow, tubaab yu bon yi nga xamante ne ñoo la génne tooñ la, tekkiwuñ dara suba ngoon, ñu ñëw fii nga leen defal teraanga ji daal moom xam naa ne mett na ma. Sëriñ bi ne ko ñoo ñu nga wax xàmmewuma leen, ndax ñoom ñëpp Yàlla mi leen bind rek laay xool ci ñoom. Loolu mooy waraay fii kulli xalqin xaqa man xalaq, loolu mooy tedd ngay jikko. Ñun foofu la ñu waroon a nekk, waaye wàcc nañ woote boobu nga xamante ne moom lañ Sëñ Tuubaa doon woo ca Nahju Qadaa il Haaj, mooy waraay fii kulli xalqin xaqa man xalaq. Sëñ Tuubaa li ko may jikko yooyu nag wax na ko ci bëri, nee nañ ma waxtu yi jeex na, mooy moom Yàllaa ko yar, moom Yàllaa ko defar. Wax naa léegi ne Sëñ Basiiru wax na ci xamleeg Sëñ Tuubaa, loolu doy na ci, mooy xuliqa rabbaaniya. Waaye moom ci fu bëree bëri dafay wax fi suñ boroom jaar ak moom ba mu nekk koo xamante ne royukaay la. Li tax waxtaanee Sëñ Tuubaa ci ay jikko ci jamono ji mu am solo mooy li ñu tudd lépp ci ñaawu jikko, buñ dellusee ci Sëñ Tuubaa mu baax bi rek, ci ni mu meloon, ci ni mu doon jëflante, day doy sëkk, dañuy doy sëkk am niituwaay boo xamante ne ci niituwaay la boo xamante ne xam danañ xam fu ñu teg suñ tànk, delluwaat ci jikkoom yu tedd ya, nandal ca suñ bopp ba gën ñëpp. Ndax ku am ku gën ñëpp waroo des ginnaaw, te Sëñ Tuubaa moom moo gën ñëpp, loolu xam nañ ko. Waaye ñun ñii nga xamante ne ñoo koy tuddoo di ko wuutu woo, di ko wuutu ko fi, dañoo war a fexe ba gën ñëpp. Lii tax ñu gën ñëpp nag Du tuddoo Sëñ Tuubaa, waaye wuyu fi mu ñuy woo la, ndax fi mu ñuy woo xam nañ ko. Fi ñu Sëñ Tuubaa di woo mooy ñu nekk ca lam doon wax ca Matlabu Shifaay, mooy borom xam-xam yi nañ jàng bu baax ba xam lañ war a xam, waaye buñ xamee rikkuwaay bu nekk ay borom xam-xam yoo xamante ne kasratu riwaaya rek lañ doon. Fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, du mën a nettali rek, du mën a mokkal rek, du mën a tari rek, waaye mooy la nga xam nga koy jëfe. Wajaal jamia al ulamaa yi aamilin, nañ nekk ñoo xamante ne dañuy jëfe seen xam-xam, ndax innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, ñi nga xamante ne ñoo ragal Yàlla moo war a nekk borom xam-xam yi. Moo tax ku ragalul Yàlla ak koo mën a doon, sëñ bi boole wala ca borom xam-xam yi, ndax lam waxoon ne boo bëree xam-xam lool, jàng fànn yépp te ragaloo Yàlla, bokkoo ci borom xam-xam yi. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alamin walaw afnal funun. Foofu la ñu Sëñ Tuubaa di woo. Kon borom xam-xam yi ak loo mën a xam, jëfe ko rek mooy li la amal solo. Te léeg-léeg nga gis nag koo xamante ne boroomu jàng la, waaye dëgg-dëgg buñ ko tuddee ci borom xam-xam yi danañ tooñ borom xam-xam yi. Sëriñ bi wax na fu bari, ci foofu laay daaneele, ne Yàlla moo ko yar. Am na ci da koy waxe ci ay anam yu wuute. Ba muy wax tabshiruhu xadimuhu bi fasda'i ca Mbàkke Kajoor, ba mu ne Yàlla yonent bi alayhi salaatu salaam la yebal mu bégal ma ci ne ma naa woote, naa béral woote bi. Lam ca lam ko tënkee, lam tëjee bayit ya, dana Yàlla defal na ma taxliya. Ginnaaw bu mu ma defee taxliya, Yàlla sun boroom moo ma wooteloo, waaye laataa mooy wooteloo maa ngi jégalu, damaa defal taxliya, mooy dama fóot ba ma set wicc, mu defal ma taxliya, mooy duy ma ba ma fees dell, mu ne ma Ahmadu wooteel. Moo tax ñii ñëw mën naa leen a wommat. Yonent bi tamit Yàlla noonu la ko defoon. Alam nashrah laka sadrak, daa dindi ca moom lépp loo xamante ne mooy tax ak nit di manqué, moo tax mu mat. Ba mu noppee ca moom mooy rabbi, mooy addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sëñ bi itam li mu wax mooy yow suñu borom yar nga ma, rabbaytani ba'da it'amin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is ju'tu sadiyana. Am na ci yeneen anam yu mu koy wax, rabbaytani shaqaytani min zaati kama kafaytani dawi i'tidaa'i, rabbaytani hadaytani shaqaytani kasawtani at'amtani raqaytani. Mooy suñ borom moo ma yar, moo ma jubbanti, teg ma ci ak njub, moo ma nandal ca naanuwaay ba ba ma mandi di mandale, waaye itam moo ma càng mbalaani teddange yoo xamante ne la ma waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Loolu mooy kasawtan yi, mooy takkaay yi ak yére yu tedd, jikko yu tedd yooyu ko suñ borom wodde moom Sëñ Tuubaa, waaye yéege ko nag mooy raqaytani. Am na feneen dane rabbaytani bil ida rud lil jamia wa qudni lil ahibati wahmad rabbi masaaya. Yow suñ borom yar nga ma ba ma jàkkaarloog sama noon ya, defar sama jikko ba ma nangu laa topp, meruma, ndax ku mer day fayu, moo tax fayuwuma, dama leen a jéggal. Loola defar gu ko Yàlla defar la ci digganteem ak noon yi. Day wane ne yar gu ko Yàlla yar moo tax mu mën a jëflanteeg noon yi ci diggalul Yàlla, ca na ko Yàlla wax mu jëflanteeg ñoom ci jikko ba fayuwut. Waaye lam wax suñu borom dana ko yow Yàlla nag ma wommat nag, yóbbuwaat ma ca murid ya, yóbbuwaat ma ca murid ya, wa qudni lil ahibati, nag ma delloo ca murid ya. Wax na ko itam ca day mel ne tukki bi moom da koo jàppee ak tàggatu. Moo tax koo gis mu yaradiku rek daa ñàkk ay jaar-jaar, daa ñàkk fuñ ko jaarale. Waaye nit buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaarale, li jaadu te yanu maanaam mooy mu yaru, mooy mu yaru. Koo gis mu def ak yaradiku rek war nañ koo laaj ku ko yar, war nañ koo laaj ku ko yar. Am na ñoo xam nag danañ tuumaal ñi leen yar, léeg-léeg ñu defar leen ba noppi ñu génn di wane ak yaradiku. Sëñ bi moom daa jàpp ne ci tukki bi, ci li ko suñ boroom doon Doon yéegalee ak di ko defar ci la bokk. Moo tax mu ne ko rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban, tumu rànkel nga ma, yóbbu ma ca noon ya, yar ma fa, defar ma, xataa rujuu ya, ba ma dellu si nag lil awtaani xadaxaana. Ca foofa wane na fa defaru jëmm ak jikko, ndax foofu lay daaneele. Bi mu sampee bantam yooya ca tukki ba ca Gabon, di ci màndargaal barabu jaamu Yàlla, am tubaab bu ñëw sempi bant ya, ne ko fii julli xewu fii, da ngay yàq soldaar si kasaw kasaw, wax ko yu bëri. Ba am ku doon xuloog moom, sëñ bi sax bégg na ca xuloo ba, ndax dégg na ci ay wolof. Au lieu que loolu di ko metti, metti na ko metti xol, waaye metti gi lim metti Yàlla moo tax. Loolu Sëñ Blaat da ko daan wax. Sëñ Blaat am na ci discours am boo xamante ne loolu mooy wane ak defaru. Danaa man de da ngeen di wax ne damaa naqari deret, waaye dama wala damay mer, waaye du ma mer, du ma mer, du ma xuloo. Mer ak xuloo ku ñaawi jikko moo koy def, waaye dane damay gis lu naqar Yàlla, metti gi muy metti Yàlla moo tax mooy metti, waaye man Abdou Lahad du ma mer, du ma xuloo. Sëñ Tuubaa la ko nuru, ndax ba ko kooko tooñee, xuloo wut ak moom, xeexut ak moom. Lam def mooy jël xalimaam, dellu ci boromam, jël rab aaya ba nekk ca surtu Nisaa yi: rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Ca njëlbeenu bayit ga da nga fa gis muy wax loo xamante ne day wane ku boroomam yar, ku boroom defar ay jikkoom ba mën a jëflante ku nekk, ba ku ko def lu ko naqari sax mu mën koo muñ, muñ loo ko boroomam. Mooy raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi, Yàlla ma nga xamante ne moo defar sama xol ba amatuma lenn lu may naqari. Waaye loola Yàlla fayee na ko jumaam ju yi ci Tuubaa ak jumaam jee ci Njaareem, ba moo tax mu ne Yàlla effacé na, far na mboolem na nga xamante ne naqari woon na ma ca ba ma nekkee maa yomba ci kooko tooñ ma tooñ gu rëy googa, mu muñ loo ko Yàlla, Yàlla fay ko. Ñaawi jikko, fayyu ak tooñ da cee bokk, ak ñàkk a jéggale. Sëñ Tuubaa moom mii suñu royuwaay mooy daawul fayyu ak tooñ, daawul tooñ, diglewu ko. Ku koy def na nga xam ne sa jikkoy bopp la, waaye du lu Sëñ Tuubaa digle. Maa ngi jéggalu baax a baax. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.